Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 2 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama borom, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla nag ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah Ibnu Umar, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu wax ne nun dey daan nanu wàññal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay 100 yoon muy wax rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. An Abdillahi Ibni Umar radiallahu anhuma qaal: in kunna la nauddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwaxid miata marra rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42. Tisbaar 13h23, 1 waxtu yu tegal 23. Tàkkusaan 16h23, 4 waxtu yu tegal 23. Timis 18h57, 6 waxtu yu tegal 57. Gee 20h08, 8 waxtu yu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h53. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.